Flèche boobu di la indiquer installation bi, nga daal di fay cliquer. Léegi jeex na. Yow mu amagul application bi, dawal gaaw jël sa téléphone, télécharger sa application Dakar Buzz sur Play Store wala App Store. Ngir yombalal leen seen accès, Dakar Buzz daal dinañ leen di indil application bi. Waaw kay, jëlal sa téléphone, dugg Play Store wala App Store, daal di fay tapé Dakar Buzz, nga gis sa flèche boobu di la indiquer installation bi, nga daal di fay cliquer. Léegi jeex na. Yow mu amagul application bi, dawal gaaw jël sa téléphone, télécharger sa application Dakar Buzz sur Play Store wala App Store.
Ah, déedéet, doon ma la de, dama doon noppal rek. Ah. Allo, oui, ma jàmm. Thierno.
Naa ko gis de.
Le port du masque obligatoire.
Ñu ngi yéen a ngi gis noonu waxtaan bi actuellement, ñu ngi ci ba tey. Ñii ñu ngi kon, ñii ñu ngi waxtaan, ñii ñu ngi toog. En tout cas daal relax moo fi am. Gis nañu benn groupe boo xamante ñoom it ñu ngi waxtaan ni Bara Dolly mi ngi noonu. Am na yeneen ñetti député yoo xamante ni mi ngi waxtaan ak ñoom. Mame Diarra Fam mi ngi waxtaan ak Ousmane Sonko. Mi ne woon waa Sénégal bàyyi leen ma, parce que moom itamit mi ngi déglu en direct. Moom Mame Diarra Fam mi ngi doon déglu léegi, mi ngi waxtaan ak Ousmane Sonko. Comme li ma leen wax rek, relax moo fi am, jàmm moo fi amagum actuellement gannaaw xeex bi nga xam nemmeeku nañ ko woon sànq rek. Mais booy xool daal député yi am na ñoo xam ne ñu ngi waxtaan à cinq. Gis nañ fi léegi ñoom Bara Dolly, defe na ñii moom kujje politique bi lañu, député de l'opposition lañu, ñu ngi waxtaan ci seen biir. Mame Diarra moom mi ngi jàkkaarloog Ousmane Sonko ba tey, mi ngi waxtaan, waxtaan bi yàgg na. Ñeneen ñaa ngi toog seen table, ñeneen ñaa ngi xaar, ñii ñu ngi liir, ñii ñu ngi seen i téléphone. Kon actuellement ce qui se passe ci biir hémicycle bi daal loolu la, mooy li ngeen di gis ak loo leen gisul loo xamante ni mën nañ leen ko jottali yéen mbokku internet yi ñuy seetaan en direct. Kon dañuy xaar léegi léegi daal li nga xamante ni moom moo des. Wax nañ ko depuis démb ba tey, ñu ngi waxtaanee projet de loi bi, lii la ak lee la ak lii la ak lii la, mais ñoom ñu ngi siy discuter ci seen biir, ñu ngi waxtaan. Léegi nag li des mooy ci askanu Sénégal, est-ce que député yi danañ ñu ko voté am déet? Loolu la ñuy xaar pour le moment, parce que actuellement loolu rek la askanu Sénégal di xaar. Ñëpp ñu ci bëri bokk comprendre nañ, ñii comprendre ñu, ñii ñu ngi seetaan les débats politiques yi am démb ci télévision yeeg ci rajo yi, ba ci tey ci information yi nga xam ne moom moo circulé, presse écrite, presse parlée bi, télévision wala rajo wala site internet yi. En tout cas léegi nag la ñuy xaar mooy tey ci àjjuma ji ndagam loolu dana am am déet. Loolu rek la ñuy xaar fi mu nekk nii ci Assemblée nationale. Xam naa loolu mooy débat fi mu toll nii. Jaa ngeen jëf, kon ñu seetaan ba ci kanam ñu dellusiwaat ci biir débat yi, intervention yi naka lay demee. Ñoo ngi gis Abdou Mbow tamit mi ngi am ay député ñu mu jàkkaarloo di waxtaan ak ñoom. Abdou Mbow bokk ci majorité bi, ñu ngi ko gis mi ngi taxaw ak ñaari député yu jigéen ak keneen ku góor. Waxtaan nañu seen biir ba pare, mais li ma gën a jaaxal mooy Serigne Ba Abdou Mbacké Bara Dolly mi ngi woon ci ñoom, waxtaan ak ñoom, demaat na toog na ci taabalam. Ah léegi Ousmane Sonko ba tey mi ngi ci discussion bu yàgg ak Mame Diarra Fam. Mame Diarra Fam mi doon wax na ngeen ma bàyyi ah Sénégal, yéen a ngi commentaire rek di ma tudd. Ah mi ngi noonu di waxtaan ak Ousmane Sonko, waxtaan bu yàgg. Ñeneen ñaa ngi waxtaan à droite tamit ci li nga xam ne gisu leen ko. Am na ay député yu lëngante di waxtaan. Am na ñoo xam ñu ngi toog seen table, waxuñoo kenn. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy toog rek di xaar débat bi continuer waat.
Ñu nekkaat ci biir débat bi, mais président Assemblée nationale woote na waat, président Moustapha Diakhaté, Moustapha Niass woote na waat ci li nga xam ne moom mooy débat bi. Kon dañuy reprendre lii di débat bi, ñu bàyyi leen ak direct bi, xool débat bi ana naka lay continuer, ana lan moo fi nar a jib, incha Allah rabbi. Ñu delloowaat suñu micro fa mu nekkoon.
Dans le cadre de cette discussion générale, les collègues suivants: Seydou Diouf, El Hadji Mansour Sy. Moi, j'ai eu votre nom. Comme encore une fois, chers collègues, moi, je ne m'occupe pas des listes. Je ne prends pas les noms. Je lis ce qu'on me donne. Comme vous n'êtes pas inscrit, votre nom va être barré. Moi, je ne m'occupe pas.